Bu toll nii. Balla nag temps xañu xañu man nga de. Mais maa ngi lay nuyu lu bari.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Naka moom?
Sant Yàlla bu
Tey bis bu mag la tey. Guédiawaye soxla, Pikine soxla. Guédiawaye ak Pikine, derby bu yàgg la. Tey nekk bis boo xam ne expérience face à la jeunesse. Seetaan nga Prince, seetaan nga Lac de Guiers, bi ci nekk ci ñoom ñaar xam nga seen mënin. Tey lan nga wax tey? Ñu gis na aussi nga ñëw soutenir sa frère Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, alhamdulilah, di sant Yàlla, di sant sallam, suñu ñaari waajur, sant aussi tamit milieu làmb, amateur yi ak rawatina waa Guédiawaye. Ñaan Yàlla Lac de Guiers numéro 2, Yàlla ko Yàlla may ndam sedd guy. Waa Guédiawaye yëpp ci ginnaawam, ñu ngi ci ginnaawam, ñu ànd ak moom, accompagner ko, poussé ko, dooleel ko, Yàlla may ko ndam.
Est-ce que bëri xale boo xamante ni dafa nekk ci yoon, lamb yaakaar ko, tey nga maye ko at yu bari, est-ce que préparer xale bu mel noonu yomb na ci lamb?
Lamb amul xale, amul mag. Sport moom, fekk yaa ngi dëkk di ko def rek, nga sérieux ci, di def li ci war, xale du la yóbbu dara. Parce que ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers, jom beeg fulla bi, fayda bi, boole nañ ko ay xale yi xale yi xale teewul yaa ngi ci gis résultat. Boobaa xale du fa fekk, da ngay gis ne mag moo daal. Donc Yàlla mu ngi koy suturaal ci loolu, ñu koy ñaan Yàlla xam na.
Kon tey su ma la déggee nga wax, maanaam doole war naa mën a feeñ ci combat bi, bëri war naa mën a feeñ ci combat bi.
Dañ ne la bëre làmb, làmb da ngay làmb ba daj. Boobu doole amu fa, da ngay làmbaat ba ñëw ba daj, ba làmbee nga daj, te nga làmb doo daj, mais Yàlla nañ ko may.
Mais diggante Lac de Guiers ak Prince, pour man doole war na fa mën a feeñ parce que mag la ak xale.
Wax naa la, nee la boobu ba léegi yaa ngi may insisté, nee naa la xale ak mag, mag sérieux ci entraînement. Lac de Guiers ñaata xale la ko boole? Làmb amul xale. Fekk yaa ngi dund, faj say soxla, di faj soxla jàmbur yi, xale amul. Rawatina nag mu ngi sport kon moom bu yeewoo 4 heures du matin, mu yeewoo 4 heures du matin, bu yeewoo 5 heures du matin, mu yeewoo 5 heures du matin. Xanaa kay bañ ko def, waaye kon moom ko def nag, ñu gëm ne sax affaire xale moo ko.
Mobilisation bi nag tey dañu gis 100% Guédiawaye bi ñëpp a génn. Waaw, tey gis tey lu ñu gën a gis tey lañ gis ci Guédiawaye.
Waaw, c'est normal. Donc Lac de Guiers moo xew rek, ñaanal ko ndam rek. Mansour Mbaye nag, bàyyi Mansour Mbaye kalaame na ma. Même Mansour Mbaye laa wax.